Gaay yi, série baa ngi commencé neex de, série baa ngi xar ñaar en ce moment. Rivalité diggante yaayu Fatoumata ak ki nga xamante ni moo di yaayu Baaba, maanaam Korka ak Hawa, seen tendance baa ngi bëgg a métti. Ki nga xamante ni tamit moo di Fatoumata ak Tako, ñoom tamit ñi ngi commencé tàngal affaire yi daal. Boo bëggee xam nu mu demee ak lu tax ma wax ko, seetaanal vidéo ba mu jeex. Série bi nag commencé na. Ki nga xamante ni moo di papay Jam, fekk na yaayu Jam toog di julli. Fu mu toogee di julli nag, paa bi di wax téléphone. Paa bi fu muy waxee téléphone di waxtaan naan noonu temps yi du mën a ñëw quoi, dafa am benn programme bu mu war a def mais du mën a ñëw. Xam nga lu tax du mën a ñëw? Parce que temps yi dafa war a nekk ci li nga xamante ni moo di lune de miel. Yéen a ngi comprendre wax ji. Léegi mère ji muy xoolaat mère bi quoi, di xool réaction mère, mais mère bi réagirul, deful dal. Mère daf ko bàyyi ci biir, mais mère bi moo jéeg saay di fàttaliku bañ toogee woon di waxtaan ba mu naan ko: "Sama nijaay lu mu def métti na ma trop, ndax sama nijaay warul jël doomam bi naan daf ma koy may ay affaire de ñaareel rek." Ki nga xamante ne moo di jabar ne ko: "Ah, yow moom sa nijaay bett na ma di affaire yooyu noonu." Yaay ji fàttaliku loolu, yëngal bopp bi, ree affaire yooyu, mais affaire lu paa bi wax safu ko sax, loolu yëngalu ko sax. Ba paa bi demee nag, mère bi toog foofu moom kese, dafa jékki saay gis Takko ñëw. Takko ba mu ñëwee nag, ñëw na pour lan? Nettali ko. Xam nga épisode 22 fu mu jeexee mooy maanaam dafa gis ki nga xamante nag Jam ak Fatoumata toog ci dex bi. Léegi mu ñëwaat ci yaay ji, yaayu Jam, di ko expliquer situation boobu, naan ko: Gi nga gis naa ki nga xamante ne moo di Fatoumata ak ki nga xamante ne moo di Jam, mais situation bu mu leen gisee neexuma. Nekk foofu di jaxase affaire yooyu noonu, di ñaan mère bi nag na jàppale Jam, bàyyi kii nii, ndax kii nii baaxul ci moom, jigéen bu bon la. Maanaam muy waxee ndànk, maanaam waxu seytaane rek. Yaa am gën a xam, moom ak Gogo ñooy seytaane ci théâtre bi. Man loolu leer na ma, fu leer laa ko. Yaa am gën a xam, moo ngi jéem a jaxase daal diggante Jam ak yaayam pour mu jàppale ko mu bàyyi Fatoumata, ndax moom mi nga xamante ne moo di Takko ci boppam dafa bëgg ki nga xamante ne moo di Jam. Waxuma loolu nag, ñuy dem, situation bi di gën a garaaw. Ki nga xamante ne moo di Fatoumata mu ngi jël téléphone am jéem a jot Jam ba sonn, jotu ko. Ndax lan? Ki nga xamante ne moo di Takko dafa bloqué woon numéro bu leen ko fàtte, te téléphone Baaba la aboon pour woo ki nga xamante ne moo di Jam, te ki nga xamante ne moo di Takko, xam ngeen ni bloqué woon na numéro boobu. Dañoo dem ba benn instant, ki nga xamante ne moo di yaay Fatoumata dugg si néegu Fatoumata, gis Fatoumata am lu muy nëbb. Mu ne ko: "Yow lan la looy nëbb?" Fatoumata ne ko: "Sama téléphone muy nii." Après mu nangu téléphone, mu ne ko: "Yow foo jëlee téléphone bi?" Nekk foofu di ko xas. Fatoumata naan ko: "Non, woowuma kenn, sa réseau yi rek laa nekkoon," affaire yooyu. Mu ne ko: "Waroo tar réseau, man maa ngi nii, nit daf may vocal sax, damay lire vocal bi, xaw ma lu ma koy tontu, ndax yow yaa ma gàccal ci digg dëkk bi," affaire yooyu noonu. Nekk di ko wax, di ko xas, di ko wax genre affaire yooyu noonu quoi. Ñu dem ba ci kanam nag, mu ne: "Yow yaboo ma sax, baaba moo ma yab." Fu muy demee ci néegu baaba fa la problème di amee, ndax dafa dem rek fekk baaba di taal cigarette. Baaba gaawantu sànni cigarette bi suuf. Saa bu mu dugg see, mu commencé kaas tuuti rek, xencu xetu cigarette bi, naan ko: "Ah baaba, yow ba léegi bàyyeegoo tux?" Nekk foofu di kaas, di wax affaire yooyu noonu. Wax bi bëri nag, ki nga xamante ni moo di xawaa yëg wax ji rek tëll, nan ko: "Yow wax ji ba léegi mënoo kaa bàyyi, sama doom bi ngay jiñ tux, sama doom tuxul, tuxaanul," affaire yooyu. Ñu nekk foofu di xuloo xuloo bu méttee métti métti. Ki nga xamante ne moo di paa bi jékki saay dugg si. Paa bi ba mu dugg see, xawaa di seytaane seytaane lu naan ko: "Baaba ayi ko wiyata bien moo ay am nga naan gis nga lu muy wax sama doom bi," affaire yooyu noonu quoi. Mooy loolu, xam nga xawaa seytaane la dèjà, mu ngi jéem a jaxase, di gën a jaxase, te doomam tuxkat la. Baaba na assumé ni tuxkat la, mais paa bi après moo jël responsabilité am ne: "Baaba, yow da ngaa commencé waat tux?" Paa bi ne ko: "Déedéet, man bàyyi." Baaba ne ko: "Man bàyyi naa bu yàgg," affaire yooyu noonu. Mais ki nga xamante ne moo di paa bi, ci kaw Korka la dal, naan ko: "Hey, yow sa doom moo yarawul. Gi nga sama gi nga xawaa mi nga gis, moom dafa yar doomam, doom bu baax la am, doom bu góor bu baax," affaire yooyu noonu. Nekk di tuutal Korka, naan ko: "Yow nag yaa fi defloo sa doom lu kenn deful ci digg dëkk bi." Mu ngi maanaam mu ngi jël, nuñ ko mën a waxee sax, mu ngi jël ki nga xamante ne moo di Xawaa di ko teg ci kaw Korka, te loolu noonu c'est pas normal. Da nga war a tollale ñoom ñëpp, Baaba ak Fatoumata, ñoom ñëpp say doom lañ. Bu ñu nekkul ci axe, da nga leen war a tegaat ci axe, ndax ki nga xamante ni ko Korka juree, yow tamit nu nga ko juree. Man loolu laa gis quoi, man loolu laa gis. Yaayu Jam nag, ginnaaw ba Takko waxee ak moom ba Jam ñëwaatee, dafa dem ci néegu Jam pour waxtaan ak moom si lu jëm ci affaire boobu, maanaam digganteem ak Fatoumata. Ki nga xamante ne moo di yaayu Jam nag toog nag Jam naan ko: "Gi nga Fatoumata baaxul, nekkul nit ku baax, ndax gi nga depuis bu mu duggee si yow ba léegi ci nga commencé changer, léegi kenn comprendre tul ni nga mel, léegi da ngay triste foo nekk," affaire yooyu noonu di ko wax yooyu rek. Ki nga xamante ne moo di Jam tontu ko: "Yaay, du li nga foog de, Fatoumata nit ku baax la, billaay." Nekk foofu di tagg Fatoumata ci kanamu yaay ji, mais yaay ji nangul dégg loolu. Ñu dem ba ci kanam nag, xaritam boobu tudd Omar dugg ci. Omar ba mu dugg see nag, ci la yaay ji desante ak Omar ne: "Waaw, lépp lu amul seede sax baaxul. Omar, maa ngi lay ñaan Yàlla nga waxal mag sa xarit bi mu bàyyi Fatoumata, ndax man bëgguma muy nekk ak Fatoumata, di muy nekk ak xale boobu ba léegi mënul am jàmm ci àddunaam," affaire yooyu. Après nag.
Ki nga xamante ne moo di Omar toog di wax ak Jaam tuuti rek, jinne bi comme Takko mooy jinne bi, man jinne bi laa koy wax, moom mu taxaw ci fenêtre bi di yurnu. Fu mu taxee di yurnu rek, jékki saa dina xaaral mu dem dugg si néeg. Bu mu fa duggee nag, toog seen diggante ak audacieuse xale bii. Ñu toog foofu nag, ki nga xamante ne moo di Omar wax Jaam suba dañoo war a dem ci vétérinaire bi, mën na ko gunge, ñoom ñaar ñu ànd. Mais Jaam daf ko ne non, du mën a dem ndax dafa am rendez-vous suba. Maanaam rendez-vous boobu kan ak kan la? Jam ak ki nga xamante ne moo di Fatoumata ñoo war a taje. Mais Omar dafa insiste si affaire, mais après ki nga xamante ne moo di Jam ne ko non, man du ma mën a bàyyi sama nag yi quoi, ma dem bàyyi leen noonu affaire yooyu. Après nag ki nga xamante ne moo di Takko ne loolu noonu yëpp du garaaw, moom dina jël engagement boobu personnel nekk ak nag yi, amul benn problème. Après ñu nekk foofu di wax ma ci kanam, après transition. Ki nga xamante ne moo di Debbo nag, ginnaaw ba jëkkëram waxee ak moom ne yëg na ne mu ngi ci benn natt, dafa toog foofu triste. Ki nga xamante ne moo di Gogo moo ko fa fekk. Xam ngeen ne Gogo seytaane la. Gogo moo ko fa fekk nag, mu expliqué Gogo situation bi nu mu fa demee. Mu ne ko xee affaire du kenn ku dul Jaynaba, daf la àndal xaalis rek pour mun ko wax sa jëkkër, sa jëkkër am ak yow problème, loolu kese la. Demal nga xuloog moom, da nga ko war a fekk seen kër nga xuloog moom, ndax li mu def nii du dëgg du yoon. Mais ki nga xamante ne moo di Debbo tamit day jël engagement personnel ne xaaral mu dem foofu, day dem kër ñoom Jaynaba. Xaw ma ndax dinañ xuloo am duñ xuloo, mais dina tàng jër, nga am gën a xam. Ki nga xamante ne moo di Takko ak ki nga xamante ne moo di Jam nag, ñu ngi ci biir, ñu ngi ci dex ba taxaw di waxtaan. Bu ñu fa taxee di waxtaan, ki nga xamante ni moo di Jaam mu ngi koy naan du mën a dem ndax nag yi wóolu si kenn ku dul boppam moom kese. Takko ne noonu amul benn problème, demal, man dinaa la ko protéger, wala daa am koo xaar fi affaire yooyu yu ma xamul. Mu ne ko daa am ku may xaar affaire yooyu nekk fii di ko wax Fatoumata. Ba ci kanam Takko def transition, déclaration d'amour. Takko nee na dafa bëgg ki nga xamante ne moo di Jam, amour d'enfance, maanaam depuis ba ñu nekk xale ba léegi ñoom moom ki nga xamante ne moo di Takko dafa bëgg Jam. Loolu la ko wax, mais Jam daf ko ne jéggal ma, yow yaa gën a xam ne man su ma la nee bugguma, maanaam su ma la nee bëgg naa keneen ku dul Fatoumata, waxuma dëgg. Jam ci man Jam laa àndal. Jam nee na bu waxee bëggul keneen ku dul Fatoumata, waxul dëgg, lu mu wax yëpp du dëgg. Mooy loolu. Après ba ci kanam nag Omar dem, Omar ñëw. Omar bu mu ñëwee nag, après ñoom ñaar ñu ànd. Bu ñu àndee nag, fa la beneen transition amee, maanaam Fatoumata moo ñëw ci dex bi di laajte Jam. Kële ki nga xamante ne moo di Takko jóg, Takko naan ko gi nga Jam bi ngay seet sama copain la, man sama cousin la, ba pare sama copain la, te man nag du ma fiire affaire yooyu di nekk di ko wax foofu léegi. Fatoumata naan ko yow wax ma ana Jam, man soxla ma la, yow Jam laa soxla. Mu ne ko xanaa doo dégg, man maa ngi nii, wax ma looy wax Jam, parce que man maa ngi gelu Jam, affaire yooyu noonu, maa ngi fiancé am, nekk foofu di ruube Fatoumata quoi, yaa ma gën a xam. Te Jam bu la nee bëgg na keneen ku dul man, waxu la dëgg. Mooy loolu. Après mu naan Jam wax na ma say wax sax, mais loolu yëpp man safuma, man moom rek laa bëgg. Fatoumata ne ko yow lu ngay wax ni amul benn sens rek. Fatoumata dem yoonam, yaa am gën a xam. Ah gars yi, Debbo fipp na de, dem na ba kër ñoom Jaynaba nag. Bu mu fa demee lan la def? Di xuloo ak Jaynaba, naan ko yow man ak yow bu ñu waxantee dara waroo ko wax sama jëkkër, lu ñuy tàkkale man ak moom nekk foofu di xam nga kenn la, maanaam ki nga xamante ne moo di Gogo. Gogo moo ko dugal si affaire yëpp ba muy bañ Jaynaba, te Gogo intérêt personnel moo ko tax a jóg, maanaam am xaalis ci moom, di profité ci moom, di am xaalis pour di ko jox ba ku koy chantage gi. Debbo mu ngi plané, mu ngi plané, ndax Jaynaba yàgg na ko taxawu ci lu ne. Tey jii bu nee day doxalee nii, dina doon lu doy waar bilaa walaay. Gars yi, fu mu jeexee transition bu rafet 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 buy initier maanaam épisode 24 bi. Loolu noonu dafa leer, épisode 24 bi dina tàng, ndax ki nga xamante ni moo di Fatoumata fa la dem kër ñoom Jaam la jubali direct. Takko fa la dem kër ñoom Fatoumata la jubali, ko tijjil Xawa seytaane bi. Eh Allah,